Salif, ma ñëw ci yow, sa jàngat la bëgg ci mbir mi, mais son problème mooy dañoo changé magistrat yi, le lendemain ñu avocat yi Ousmane Sonko yi bëgg porter plainte Madiambal Diagne lundi. Est-ce que rupture bi mi ngi fi ba léegi wala?
Loolu de du ma ci wax. Ci li may wax mooy d'accord mag Elma Bart bu ne justice bu indépendant moo sauvé réew mi. Damaa jàpp ne député Macky, député APR yi, bi Macky Sall bëggee wàññi seen kii, dañoo taxaw bañ. Dañ fee gii ñaari juge ne dañoo luubal. Ñaari ñu nekk ñuy siège magistrat laay wax. Ne dañoo luubal wala dañ leen a ger. Ñu xam ne ñaari du tax mu baax. Ñu dolliwaat ci beneen muy ki leen jiite. Loolu nag koo ko def ba laal intérêt bu taxawee tey féttéerlu, damay jàpp ne mën naa jàpp ne xel sama xel mën naa tey ci ne liñ ko laal moo féttéerlu, maanaam mu doon léegi loo xam ne suñ borom daf ñu cee dimbale. Suñ borom nag bu bëggee wàllum réew mooy jaarale fa mu jaaral. Du ma leen ci sant, du ma leen ci gërëm. Li fi jaar bi fi Macky Sall nekkee nëgën yi, amul benn élection bu Macky Sall mas a organisé Sénégal bu jaar yoon bu dul benn, muy 2012.
Muy ban?
Waaw, législative 2012 yooyu képp te lam fa fekkoon mooy fichier bi, les mêmes carte d'identité ak yooyu. Gis nga ñëw ko ba ci référendum local 2014 daa am labaj, référendum 2016 labaj, élection législative 2017 labaj, 2019 labaj, 2021 les municipales labaj, 2000 législative 2022 labaj.
Référendum yo.
Ma non, wax naa 2016.
Ah, wax nga ko.
Ba ci élection yi weesu yi Makhtar Cissé organisé, teewut am na labaj. La ñu labaj a tollu noonu parce que fu laaw fu 2 millions de personnes waree bindu, nga bind 395 personnes foofu, lu dul loolu bu dul labaj lan la? Kon damaa jàpp ne dañoo dem ba suñuy intérêt mujj dëppoo mook intérêt ñooñu, parce que li fi nekk ci jaar président cour d'appel bu ñu def recours ñëw ne la kees yi lii bokkut ak PV yi ñu yor, nga lànk, kooku labajut. Voilà, ma ñëw ci
Magistrat yi.
Magistrat yi dañ tàmbale kii ministre de la justice, ancien procureur Ousmane Diagne. Toppaloo nañ ko diw mu bañ, ñu bàyyiloo ko diw mu bañ. Maanaam dañ ko njëkk a bàyyiloo diw muy Bart mu bañ, ñu toppaloo ko Baara Gaye mu lànk parce que dafa jàpp ne waru koo topp. Baara Gaye demaat ñu wàcce ko far Serigne Bassirou Gueye. Kan la fi mënoo maa wan benn magistrat boo xam ne waa kër président Diomaye dégg nga ñu ne toppaloo nañ ko diw? Bu amee na ko wax. En tout cas Bassirou Gueye bi mu amee xam nañ ko. Bi mu amee ci sëñ ba Diagne, nu mu tudd ci Ibrahima la yaakaar naa, wala keneen ki mooy ki nekkoon Thiès ki sant Diagne, kooku it dégg nañ ko, mais ci ñiy dégg ko. Léegi nag bu fekkoon ne ñun dañuy fayantoo bàyyi fi ñi nga xam ne suñu njott dem nañ ci ne mën nañ leen a wañ seen loxo ñu def wala ñu sant leen ñu def, parce que ku daan kuñ njortu ne Macky dala daan sant ngay def, bu la Joomaay santee nga def. Léegi ñooñu bi ñu leen fi jëlee, ñan lañ indi? Ñoo xam ne ci histoire wane nañu ñoo gën a wowle, ñoo gën a dëgër bopp. Saaba si fay boo ko yóbboo fekkee nga yóbbu mbur ñu dëgër bopp nga fa indi, te foofu bokk na ci fi ñuy gën a sollicité muy diggante Thiès ak Mbour ginnaaw Dakar. Waaye xam nga ne sëñ boobu Jaañ soo ko fi indee fii teg ko fi moo gën a wowle kuy wowle.
Ndooy nag nekk Dakar.
Ak Ndooy, non, Ndooy laay wax, Ibrahima Ndooy laay wax. Day moo gën a wowle kuy wowle.
Wala Maanaam son profil, son profil
Maanaam bu liñ bëgg dama ne suñ bëggee def dara nga dindi leen ci. Xam nga ku dem a dem bañ wax la ne la pour nga tëj baarataal, nga wax ne de liñ ma wax de mooy lii, waaye sama ultime conviction mooy ne deful dara. Loolu tax kooku mucc. Ay nit yu taxaw bañ ca bañukaay bala nag. Kon ñooñu bu ñu leen indee war ngaa xam ne ndegam démb dañ daan bañ ba mu yegg si fii ba nit ñi xam leen ci bañ, du ñoo yàq seen wayu doom. Kon damaa yaakaar ne xam nga ala Macky Sall, Macky Sall mu wax la système am. Macky Sall mooy fekk benn commissaire ci parcelle ku dem ci benn pharmacie di jënd garab, pharmacien ba di nit kuy jub di jubal jubbanti, ne ko garab gii ngay jënd kenn waru koo jaay nit ci luñ la bindalut ordonnance. Nga woo say gaay ñu patam patamee, ay caméra jël ko filmer ko mu ne dajji. Waa Clair Vision gindi askan wi ñu ngi may dégg. Bi ñu toogee ci groupe bi daa leen Macky Sall day promouvoir kii ñu mel nii la bëgg.
Ku dem ba askan wi waccu la bala nga xam ne bu doon lu askan wi joxe doo ci jot, yow lay indi preuve. Bu ko defee da nga koy redevable, lu mu la sant dootoo ci teg baat. Gis nañu li ci topp. Léegi nag problème bi mooy waa APR yi waaj a def conférence de presse ak wala ñi génn seen communiqué ak loolu, dëgg lañ ragal.
C'est-à-dire?
Ok, xam nga bu doon yow na nga koy defee, loolu weesu na. Mooy dëgg gi nar a am mooy ñii ay tappale. Képp ko, en tout cas képp ku nekk APR te jub ci ñoom ñàkkut jubal jubbanti na la wóor ne ak pôle financier bii buñ ci dawalee ba mu am nay recours, maanaam appel am na ci, maanaam te par rapport ak CREI yi. Le pôle financier am na tey lu CREI yi amul woon, renforcement charge de la preuve comme ni ñu ko waxee, ni mu ameewul woon fee, kii daf ko am, ñu garanti say droit. Ñu ñëw tey ci ku mel ni Maham Diallo, wala koo xam ne si Samba Sall waroon naa déglu Ousmane Sonko bala ca topp mu topp ci, ñu jël ko nit ñi naan da ngaa julliti. Juge d'instruction da ngay chargé, da ngay enquête ci charge ak décharge, liy taqal ak liy setal. Gis nga Cheikh Bara Ndiaye mi ngi may dégg.
Waaw.
Bis bi ñuy waxtaan ba moo xamal ma ne ma am na audio yoo xam ne yu Baye Mbaye yore nangami audio nangam ak nangam. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko damay ragal day soit Baye Mbaye di idiot utile comme ni ko tubaab di waxee, wala muy complice. Jàpp ma ne complice la. Mu ne ma luy idiot utile? Ma ne ko mooy koo xam ne li mu bëgg nga defal ko ko lay fexe ba nga defal ko ko indirectement, yow nga yaakaar ne yow yaa ngi koy defal au contraire, te fekk la nga ko defal moo ko gënal. Ma indil ko benn pièce théâtre bu suñu baay Lamine Ndiaye, maa ngi koy ziar, ji kenn ci waa kër gi, bu mu doon ziar ak suñu yaay Rama Thiam. Yaay Rama Thiam nekkoon jenn soxna sa aawo, mu takk ñaareel, Rama Thiam di yëddu. Mu bàyyi Lamine xam ne saa su nekk Rama Thiam a ngi yëddu. Mu tëdd ak ñaareel bi naan ko bàyyi ko rek, dañ maa tàggee ndeyam te bëgguma ko wax ay nelawam di yàqu, damaa bëgg a bàyyi ba suba ba mu xëy ba ndékki ba pare ma wax ko rek mu yuuxu way yaay nangam nangam. Ñu ñëw mu ne damaa jaar nii jaar nii rek dégg ñu ne ma sa yaay dee na. Maanaam dama ne ko audio yi nga xam ne moom la Adji Sarr jox Baye woo Baye Mbaye naan ko diw tëdd na ma, diw tëdd na ma, diw tëdd na ma, diw tëdd na ma. Ma ne ko ñooñu même bu Adji Sarr, même bu ñu nekk lekkoon lëkk sax ba amuñ sago ci jigéen ku mel ni Adji Sarr, mburu mu ànd ak bët la, coow du ko topp, ñu cay dem ak ñiñ la limal ñii ñëpp. Ma ne ko loolu li muy jariñ mooy dafay dimbalee juge boo xam ne Macky Sall jox na la dossier bi nga naroon a àtte, te boo àttee lii nit ñëpp ŋànk la, xam ne lii tegoo ko fenn, te audio bi mënoo ko faa dégg, muy audio 18 minutes boo xam ne Adji Sarr moo ciy wax ak Mamour Diallo ak ñam fa nekkal bañ naan fayal kilim beeg tëjal fii ak tëjal. Xam nga loolu leer na. Xam nga kon loolu waxee Adji Sarr la ak Amadou. Mais alors que bii kii mooy waa alors diw ci noonu Bougane tëdde ma, diw tëdde ma. Kon bii waxi sa Adji Sarr la mi ma jàppoon ne daa fen bi mu waxalee Ousmane Sonko. Kon bu waxalee Bougane wala mu waxal Ahmed Khalifa Niass, ma jàpp ne dëgg la, man maay kan bu boobaa? Bon, ànduñ ci, ñu continuer. Ma ne la bi vidéo 18 minutes bi maa xam Diallo loolu parce que ñi ngi ci nekkoon ci affaire criminelle, lépp lu mën a dugg ci dossier pour setal nit ki waroo koo ignorer. Audio boobu Mamour Diallo bu fekkoon ne jub gi ñu koy waxal mi ngi ci moom, waru ko ignorer. Ñu yegg ci mu giiñ toppee Ousmane Sonko viol répétitif et menace de mort. Fan lañ mujj? La feeñ ca àtte mooy waxu dëgg. Loolu ko Ousmane Sonko doon wax mooy dëgg. Ku mel noonu yow tey, man nag damaa gëm ne tey injustice sax mooy magistrat bu tooñee wala mu dëngal ci suñu yii mënuñ ko tëj lu dul conseiller disciplinaire lañ koy yóbbee wala yu demee noonu. Problème boobu la, parce que bu lu wóoroon ne boo juumee tey ci àtte bi ëllëg mën nañ laa tëj. Attention nag, am na ci sax loo xam ne mën naa dem ñu topp ko feneen, mais dossier yoo xam ne tey yaa ngi koy jël ci Sénégal yépp am ñaata nit tey, amul benn waay boo xam ne tey benn naar baayam dee ñu war a séddale, xaw ma kii daal di dem leb ci turu ki faatu, dossier ba ñëw ñu yóbbu ko ñu gañe leen, ñu xamoon ne bu ko mooy bu ko kii toppee mu gañe dossier bu fan la mujj? Fenn. Ak yeneen dossier yoo xam ne tey am na ay nit yu gañe diggante Xaadim Ba ak baayam. Xoolal fi mu mujje.
Tellement loo xam ne magistrat def na ko fii ci Sénégal. Société boo moom sa doom ñëw, bon, jàngi ba ñëw nga dugal ko ci affaire, mu jékki-jékki ne da nga ko koo may. Yow nga taxaw ne mayuma. Ñu teg dara nga wane ne lii nangam, fan la mujj? Ba léegi bàyyi ji, bon, xam naa dafa dem ba mujj ñàkk pexe, mujj dugg ci biir, maanaam bàyyi lépp mu sedd. Muy Amadou Ba, bàyyi Xaadim Ba ak yeneen ak yeneen yoo xam ne. Beneen bi mooy li Cuun doon wax fii sànq. Magistrat yoo xam ne yow tey ki bàyyi Bougazelli pour des raisons médicales, Pape Alé yegg woppam yegg foo xam ne ci feebar nga téye ci kaso bi, Mama Amidia nga téye ci kaso bi. Mais magistrat yu def lii, nan nga leen mën a wóoloo? Waa Tamba yoo ñoo yey taxaw ne bu leen ñu yët mbalit, wala bu leen ñu sanctionné, wala bu leen ñu nangam ak nangam. Dama jàpp ne bu amoon leneen ak leneen mën nañoo dem fii, te loolu c'est des faits. Tey bu fekkee ne nit mën naa jàpp ne kii maa ngi Tamba te buñ fi àttee, àttee bi mën naa bañ a dox yoon. Ñoom bu leen neexee kaas. Man dama jàppoon ne gars yi ñooñu dañ leen war a yóbbu feneen, maanaam xool fu ñu leen yóbbu. Xam nga mënoo leen dàq. Li ñu def rek mooy loolu. Man pour man fi ñu yóbbu ñoom procureur, ñoom kii Amadou Diouf ak ñooñu, mënoon nañ leen faa yóbbu foo xam ne daanaka existé, wala ñu tas leen. Soo joxee Tamba, jox keneen, jox keneen, mais yóbbu leen ci foo xam ne nii dafay da.
Mais ça, magistrat ak ni nga xamante aussi.
Ma ne.
Est-ce que c'est na ñu bàyyi leen comme ça nii rek comme ça?
Ma ne.
Waaw.
Hann Marinas xaw ma Cité Faysal gii. Soo fa yeggee, di nga xam ne yenn kër yi la ko tabax tabaxantuwut de. Kër goo xam ne boo ko évaluer mu ëpp milliard. Sama benn bàyyi bopp, sama maam sax laay wax, maami ceddo, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Bi dossier yi tàngee te ñi ëpp ci ñi ngay wax yëpp foofu lañ dëkk, Cité Faysal.
Cité Faysal.
Maa la wax lii, sa yaram day daw boo tiimee yenn kër yi, tiim train de vie ba mu am, nañ ko modifier, nañ ko def, sa yaram day daw. Moo tax yenn yi buñ la nee benn waay mbëkk na miir pendant 780 secondes, pendant 780 secondes.
13 minutes.
Ki mën a wax loolu, ah, te ab dañ mbir tuy daanaka une seconde bu nekk nga mbëkk mbir, wala naa ko woyofal def 2 secondes, te nekk yow garde à vue, maanaam moomatoo ci sa bopp dara, dañ lay garder. Xoolal François Mancabou ni mu mel, xoolal imam Alioune Badara Ndao li ko dal, te juge procureur ki ay procureur ak ko teg, ay juge d'instruction ñoo ko teg. Ah, Antoine Félix Diome tamit ci magistrat yi la bokk. Jël suñu xaalis, maanaam fu may wax mooy ci CREI yi, maanaam waa fac droit ci boppam ñoo war a xoolaat seen diggante ngir Yàlla. Gone yeeg ñuy waaj a dem fac droit ak ñëpp xoolaat. Dëgg la nag, am na ci ay jàmbaar, mais problème mu Sénégal moom, damaa yaakaar ne
Fayantoo bi aussi. Ah, kii moo defoon lii, kii moo taxoon lii, moo tax.
lan mooy fayantoo? Déedéet, déedéet, lan mooy fayantoo?
Mais ni mu demee nii, la procédure ni mu demee nii.
Procédure ci lan? Déedéet, déedéet, non, non, déedéet. Yow est-ce que war ngaa xaarat ñoom ñuy àtte? Man Tamba gañ leen yóbbu, loolu ci boppam laa jàpp ne Tamba lañ sanctionné, loolu mooy dëgg.
Et aussi sax saa doguma la, may artu bu baax waa Pastef yi nekk Tamba.
Oui.
Comme?
Artu comme lan?
Nañ def attention ci gars yi fay ñëw noonu.
Waaw, non, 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 déedéet, ak lu mën a mel, ak lu mën a mel.
Comme que ñoom ay magistrats, C'est des magistrats ñoom.
Waaw, non, non. Déedéet, non, man ak lu mën a mel, damaa jàpp ne non, damaa jàpp ne damaa jàpp ne sax déedéet, déedéet,
Mën nañ dem di fayantoog ñu waa Pastef yi nekk Tamba.
Artu mooy lan?
Loolu sax tàmbali la rek.
Waaw.
Non, xam nga dama ne la ku ñu jox kii sa loxo, François Mancabou sa loxo, mu faatu noonu, est-ce que kooku yeyoon na àtte wala déet?
Ah.
Moom laa lay wax.
Ku génn nit viol répétitif et menace de mort, te mu wóor na ne yow à ton ultime conviction, te yow environnement bi lépp wax ak yow, ki nga donnoo affaire bi dafa faatu, nga war a jël dossier bi, sa wayjur gaañu, Yàllaa ngi wax ak yow. Ànd ak loolu yëpp li ci.